كن كاتما للدر والبوسى تنل قصدا وتعلو الجيل يا متعلم.
Asalaamualeykum. Xam ngeen ne taalibe murid yi dañuy faral di wax ne njàngalem Serigne Touba mën naa développer Sénégal. Loolu nag am na woroomi xam-xam yu ko firndeel, ku mel ne l'économiste Abdoulaye Wade, nekkoon président Sénégal, bi muy nekk professeur dans les années 60, bindoon na ne le mouridisme est une richesse cachée dans un pays sous-développé. Ku ñuy wax Edem Kodjo itam, nekkoon secrétaire général OUA, moom it waxoon na wax ju mel noonu, ne li Serigne Touba jàngale, suñ ko jëfandikoo woon, waxuma la développer Sénégal waaye Afrique yépp, loolu mën na koo développer xalaat yooyu. Loolu nag kon moo tax Mouride Institute juddu ci 2023, ñu bëgg di gunge ñiy yëngatu ci gëstu ak jàng ak jàngale, ngir ñoom it ñuy bàyyi xel li Serigne Touba jàngale ak mag ñëpp, ba politique de développement yi ñuy nasaka nocc ci ëllëg, ñu bàyyi ci xel sunuy valeur yi nga xam ne moo lalu ci sunuy pas-pas, lalu ci diine, waaye lalu ci li nga xam ne wane nañ ko ba mu wóor ne lii moom luy dox la, ndax bari na lu fi taxaw lu yéem ñu baree bari lu yoonu murit taxawal, te philosophie boobu rek mooy njàngalem Serigne Touba, ci lañ ko sukkandiku ba taxawal ko. Kon nag loolu suñ ko yaatalee, ñëpp bàyyi ko xel, wér na ne dana amal njariñ réew mi yépp ba weesu réew mi. Kon Mouride Institute, ay gëstukat ak boroomi xam-xam ñoo ko taxawal ngir liggéey ci liggéey bu mel noonu. Li ñu jot a defagul nag boobaak léegi, mën nañ cee lim 2024 bi élection présidentielle yi waaj a ñëw, defoon nañ benn atelier boo xam ne woroomi xam-xam yu bari te wuute ñoo ci daje woon waxtaane transparence ak bonne gouvernance, maanaam nan la ñuy war a yore réew mi ak ñiy tànn kan lañ war a tànn, te sukkandiku ci sunuy valeur, sukkandiku ci suñu pas-pas, waaye sukkandiku ci yoreen bu jub bu sell. Loolu defoon nañ ko ba incha Allah danañ ci publier ab téere. Bokk na ci li ñu liggéey itam, régime bu bees bi, bi ñu wootee assise de la justice, ñun itam xalaatoon nañ ci ba bind ci li nga xam ne moo ci sunuy gis-gis. Mouride Institute bind lettre président de la République, gaaral ko sunuy xalaat, te weesuwul réforme yu ñuy def ci wàllu justice ak ci constitution lu demee noonu, ñu bàyyi ci xel pas-pas yi sénégalais yi ak seeni valeur religieuse, ba nga xamante ne lépp loo xam ne loi la ci réew mi, dara bañ cee gaañ diine, dara bañ cee gaañ sunuy pas-pas. Bokk na ci li ñu jëf itam, lu toll ci 250 ci ay téere, 250 livres, jébbal nañ ko direction des établissements pénitentiaires ngir mu nekk ndimbal ci seeni bibliothèque, prison yi mën a am ay téere yoo xam ne mën a dimbale ñañu denc foofu ngir ñu mën a delloo ci seen xel ak seen xol, mën a jàngaat seen diine. Li nga xam ne moom lañuy jëf nag suñ jamono ji di ko waajal mooy bis boo xam ne ñi ngi ko tudde sargal jàmbaar ca Daarul Manaan, kër Serigne Touba ga, muy gaawu 29 août, diggante 10 heures ak 13 heures 30. Bisu sargal jàmbaar boobu nag, parrain bi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ku ne gis na li mu jëf ci xam-xam bi mu daataa toog jataayam bii, li mu taxawal ci ay daara, li mu taxawal ci barabi jàngu, waaye bi mu toogee jataayam bii itam, li mu liggéeyal Cheikhul Khadim, complexe Cheikh Ahmadul Khadim bii nga xam ne dale ko ci daaree alxuraan ba ca université, def na ci lu rëy rëy ci alal loo xam ne jëmmal na mébét ak bëggu-bëggu Serigne Touba ci wàllu jàng ak jàngale ak xam-xam, ak yeneen jëf yoo xam ne kenn xamul nu mu toll ci jàppale waa daara, ci jàppale boroom xam-xam yi, ci dimbale leen ngir seeni gëstu, seeni doctorat, seeni publication, loolu lépp mën a yemb. Loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha jëf na ci jëf yu rëy rëy yoo xam ne jar na delloo njukkal, jar na sargal ci bis boobu di sargal jàmbaar. Moo tax ñu tudde ko ko muy parrain 2026, di loo xam ne itam nag ab liggéeyam la, ndax li ëpp ci liñ def ci bis bi, moom ci boppam moo ko ci def. Kon ab liggéeyam la, ab bisam la.
لا تشتري الدنيا بأخرى يا فتى، من باع نورا بالدجى فسيندم.